DG du port. Ma ñëw si licenciement port, 781.
781 personnes La Reug Reug Bodian dàq.
la dàq. La dàq.
781.
Xam nga 781. Toog na plateau 2S. Si Astou Dione nee na ñoo ñëpp ay contractuel lañu. Mais di ko wax ni dàq na ñaar ay anciens lañu depuis 2008. Kenn si ñoom, pour wane ne ñii amuñu xol. Kenn si ñoom, buñ ko wooyee pour mu ñëw jël licenciement am, ci buntu direction la xamee.
Ci?
Ci buntu direction la xamee. Ñu jël ko yóbbu ko clinique. Sapeur si buntu direction. Ñu yóbbu ko mu nekk dans le coma presque pendant des heures. Man jàppoon naa ni travailleur boobu bu jógee, di nga am yërmande, nga yëkkati sa xalima, nga may ko njekk.
Au moins réhabilité ko.
Ci li nga xamante nit ki tooñu la, ay vocal WhatsApp ci panel.
Ah, mooy vocal
Vocal WhatsApp ci panel, ci loolu lañ ko dàqee.
Ñu coppati ko, dàq ko.
Te mu nekk un doyen, un ancien, mi ngi woon foofu depuis 2008, embauché la. Kon boobu moom mosul xalaat ni sax ñoom dina yegg si nguur ba di nekk ay DG.
2008.
Muy liggéey foofu noonu.
Oh, 2008.
Léegi dama bëgg Sénégalais yi déglu ñu
duggagoon na sax.
Da ko xalaat.
Ci xam-xam. Su dee ñoom ñiy jiite entreprise yi amuñu xam-xam, ñoom ak seen gàngoor, seen DRH yeeg seen conseil juridique, ñun gone yi ñu jàngal leen lan la code du travail wax. Ak travailleur foo mënte féete travailleur d'abord, conseil constitutionnel nee na, suñu conseil bi nee na bépp travailleur am na droit, bépp Sénégal am na droit am liggéey. Ak foo mënte bokk. Nga nekk chrétien, nga nekk parti PAI PIT, nga nekk PASTEF, ak fu waay mënta nekk. Suñu ñëwee ci cadre port, dina ma ni ñi ci ëpp ay contractuels lañu. Dama bëgg livre bii nii nga ubbi ko page 55, article 74. Ngeen wax ma lan la ñuy dàqee ki nga xamante ni dafa am contrat.
Page 55.
Mu waral la ko kay.
Article 74.
53 ngi noonu.
Waaw, 55.
Mu ngi nii.
Article 74 mi ngi noonu, romb nga ko.
55.
Lu ñu ci wax? Préavis de rupture de contrat.
Article 74, préavis de rupture de contrat.
Nit ki bu amee contrat ci biir entreprise, boo ko fas yéenee dàq, Da nga koy notifier par écrit un mois avant la fin de son contrat.
Par écrit.
Ñu toftal ci si biir un mois boobu, chaque jour da nga koy jox 2 fan mu dem Uti ji liggéey.
uti ji liggéey. Dëgg la.
Loolu nan ma wax ndagam waali bii nii respecté na ko.
Daf ko xam.
Defu ko.
Def ko, musu ko def, xalaatu ko sax, amul xol bi.
Mu dàq fa 781 personnes. Ci yaama neex.
781.
781.
Bécaye Mbaye di ko wax, ñu saaga ko.
Ñu saaga ko, waaw. Wax dëgg, mooy saaga ba.
Nga dem FERA. Mooy bu mag ba.
FERA mooy réfugié ba, mooy PCA ba.
Mooy fonds D'entretien route autonome.
exilé ba. Daw làqu bi.
Mooy fi nga xamante Ousmane Diagne foofu la nekk.
Waaw, mooy daw làqu ba, waaw.
Xam nga Yàlla sunu borom moom moo doon tiite tabbat yadaa, na ngeen tari tabbat yadaa ak kaani, sànni leen ko ci kaw tali pour accident yu bëri.
Moo ko doon wax.
Tey ñoom moom Loolu noonu.
Yaa ngi fàttaliku.
Bu baax.
Yàlla sunu borom
ku doy waar.
Ñu dàq fa 26 000 Sénégalais.
Moo doon wax lan?
Dans les 556 communes.
Moo doon wax ne Mais 26 000 nga wax.
26 000 laa wax.
Mais 26 000 mooy ñaata ci olof ngeer? 26 000 personnes mooy ñaata ci olof?
26.
Mooy 20,000 nit ak benn.
Mu nekk ay père de famille, ay mère de famille.
20,000 nit ak benn.
Ndeysaan, amuñu lenn lu dul li yaakaar lu dul seen salaire googu noonu. Sur l'étendue du territoire, daanaka 556 communes yëpp, 55 communes yëpp, Ousmane Sonko moo ni ñoom ñëpp na seen contrat arrêté le 31 juillet, mu arrêté. Te pourtant contrat bu nu signé jeexagut, te ba léegi kenn notifié wu leen ko tamit.
Te notification boobu.
Da nga ko war a jox agent bu nekk, nga notifié ko, nga ni ko sa contrat tey tel jour laa ko bëgg arrêté, te un mois nga ko war a jox balaa jour bi nga koy arrêté. Ñoom ñëpp tamit c'est pareil.
Waaw, lii moom.
Ñu demaat couverture maladie universelle.
5000.
1300.
1300 personnes.
Muy ñaata? 2000.
1300 personnes, fekkee 26 000 day nekk 27,000.
Ñu dem si ministère Ñu dem si ministre de l'emploi bi nga xamante ni.
juróom ak 300.
Fàtte nga sax.
Waxaguma port de.
Ñu dem si ministre de l'emploi bi nga xamante ni moo war a aar ak yelleef travailleur, moo nekk le garant de l'emploi tey. Dàq nañ fa 93 personnes.
Lii neex na.
Te ñoom ñëpp ñu ci bëri 17 ans de service, 10 ans de service, 8 ans, ainsi de suite. Nga dem SAPCO, 85.
Ca Souleymane, fa Souleymane Ndiaye ñaa ne woon.
Waaw.
Souleymane Ndiaye.
85 personnes.
Waaw.
SAFCO.
80.
SAPCO, 95, 85.
Oh, Sénégal de liggéeykat desatu fi.
Jeex na.
Nga dem LONASE, 171.
Waaw.
100.
171.
LONASE.
Mun ngeen jël seen calcul de.
Non, mais man.
Wala ma Wala ma jël kii.
Waaw, LONASE. 171 la.
Waaw.
Xool.
Nga dem CDC.
CDC bu DG Mbedd.
Bu DG Mbedd.
Waaw.
Boobu sax bàyyil ma mujjee ko parce que boobu dama am cas particulier.
Boobu mujjee ko kon.
Bàyyil ma mujjee ko. Nga dem GDS, mooy Grand Domaine du Sénégal, 126 personnes.
C'est catastrophique. Wala yow da
Waaw, yow.
Nga dem SAF Industrie, mooy usine bi doon def saabu.
Saabu.
Saf dafa tëj rap, 131 personnes. Parce que redressement fiscal moo tax usine bi tëj.
Redressement fiscal.
Waaw.
131 personnes.
131 personnes tëj na.
Tëj na, usine ba tëj.
Usine ba tëj.
Parce que redressement fiscal yi.
Parce que redressement fiscal, xam nga yow yaa ngi góorgóorlu sax di fay, mais kooku dafa tëj porte.
Xaar, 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 même port. Ay maison de transit yu bari ña ngay tëj.
Waaw.
Keroog demoon naa seen direction bi ne fee mooy transitaire yi fi ñu nekk. Te mu nekk côté Colobane.
Waaw.
Damay fàtte seen kër gi. Maa ngi nuyu sama benn waay bu fa nekk si kër gi foofu ci pont bi, boo tourné pont bi nii rek. Pont kii.
Xaw ma ko.
Moom ngay gis noonu, dina tur bi dina ñëw ci man, demal.
Nga dem Promise.
Promise mel na.
Promise programme moom tamit.
Waaw, bu yaa fàtte nekkoon.
35 personnes. Jamono jii nii, non, 65 personnes. Jamono jii nii amul sax agent Promise, te pourtant nommé nañ fa DG buy fayeeku.
Da nga wax ne actuellement amatul agence.
Amatul agent, amatul agent, mais am na directeur.
Jub jubal jubbanti.
Non, man dama, je suis choquée.
Nga dem FONGIP.
Nga calculer ma yooyu, man arrêté naa sama calcul.
Nga dem FONGIP.
FONGIP mel mooy sa copine.
Dàq 13.
Waaw.
Dugal 23.
Lépp ngi ci fooy yi.
Waaw, lépp mi ngi ci fooy bi. Dàq 13, dugal 23.
FONGIP.
Waaw.
Fa lañ dàqee sama xarit ba.
Nga dem université du Sine Saloum, 328.
Université.
Du Sine Saloum.
300.
28 personnes. Ma dem AIBD, 514.
Mais AIBD actuellement du moo xew nii ak kii Dieye.
Waaw.
Ablaye Dieye.
Cheikh Bamba Dieye.
Cheikh Bamba Dieye.
Bàyyam koy ku baax la.
Cheikh Bamba Dieye moom Cheikh Bamba Dieye moom nee na dafay def ay redressement, motif économique moo tax mu
Mais calcul yëpp, total bi yëpp. Waaw, loolu la wax, waaw, neen amatul xaalis.
Di ko xamal ni moom bu mu toogee ak léegi, jël na xalimam, dugal wala nommé 298.
Ah non, loolu jamono bi muy dàqee.
Dama ni bu mu duggee moom, bu mu duggee, bu mu jëlee AIBD ba tey.
Waaw.
Jël na xalimam, soit dina fekk Abdou mii nekk si bunt bi, mu yóbbu ko benn catégorie bu kawe, wa ilaa mu jël mbokkam dugal foofu lu mat 200.
Allahu akbar.
1300 yi moom mooy.
Mooy CMU.
Si ci Yàlla suñu
Ci Yàlla suñu borom bi.
Projet licenciement des
Xam nga loolu yëpp boo ko xaymaa Loolu yëpp boo ko xaymaa muy ñun ñu ngi si 29 814.
Projet mooy licenciement. Père de famille jeté dans la
Père de famille yi nga xamante ni jeté dans la rue.
Pour des raisons, pour des
Pour des raisons politiques, amul leneen.
Waaw Babacar, ñoom buñ leen di dàq, ñoom lu ñu leen wax, dañ leen di tànn ci biir nit ñi. Xam nga port Reug Reug Bodian dafa ñëw ne dafa def audit du personnel. Waaye ñoom dañoo def ay seen ay audit, tànn ñi dàq leen ndax yéen ay politiciens ngeen, APR ngeen bokk, wala comme ni de kii nervi DG. Na mu ne kële. Audio la kii feeraamee nga xam ne fugitif bi moo fa nekk. Waaw, ñu dàq benn kooku moom moo jël gros lot 26 000. Mais lan ñoom exactement ban motif la ñu wax bu dàq ñi?
Amul benn motif bi nga xamante ni mën nañ ko avancer buy tenir debout. Lu dul toog muy dox.
Est-ce que boole nga ci Boole ngeen ci presse bi?
Ah, presse bi sax non, li may wax nii am ministère transport ñëwagul si ñun.
Dama ko ci privé bi. Waaw, dama ko privé.
ICS ñu ngi may woo démb, 103 conducteurs dañ fa dàq.
ICS.
ICS men bu Mboro ñu ngi may woo démb, 103 conducteurs dañ fa dàq.
103.
COUD ñi ngi recensé, COUD bu bii nii ñi ngi recensé. Ñoom tamit.
Bu keneen Mbodj bi?
Waaw, boobu xamaguma nombre bi ñaata la. Nee naa leen lépp dama bëgg fichier bu complet nga xamante fichier Excel da nga koy tapé tur bi ak numéro carte d'identité, Ak fan nga dëkk ak lépp, loolu yëpp.
3181 moo ne ci fooy bii.
Non, tourné.
Laa calculé bii.
Waaw.
Mais fële nag kii gouvernement nag.
Te laalaguma feera de.
25 Foofu.
Tudduma feera.
Bi gouvernement mooy mooy bu kii waa ji Ngom.
Ñëpp mi ngi foofu. Bu Mor Ndiaye, Mor Ngom.
Mor kii Ngom.
Allah.
La Poste mi ngi ci.
Moom dàq na 25.
Waaw, Poste bi mi ngi ci, ONAS 273.
Maa ngi ci yow demal rek, man dinaa la lijjanti lépp.
ONAS Men.
25.
273.
ONAS, waaw, boobu moom yëgoon naa.
Loolu yëpp.
200.
73.
Xaaj bi yëpp Louga lañ dëkk nag.
Di leen wax ni gis nga travailleurs yooyu noonu, il faut que ñu jóg taxaw, ñu xam ni xeex bi nii seen xeex la, parce que ay Sénégalais lañu. Su ma ñëwee nag ci ki nga xamante ni mooy cas particulier CDC, dinaa ci xuus tuuti.
FONGIP 13 la, liste bi yoroon naa liste. FONGIP bi moom sama portable.
Waaw, 13 mi ngi maa ngi ak Liste bi yëpp, ku nekk ak sa contrat.
Ku nekk sa tur ak sa sant ak sa numéro téléphone. Ku nekk sa yëpp, maa ngi FONGIP.
FONGIP dañ leen jëlee foofu pour remplacer leen.
Waaw.
Le même jour bi leen di jox demande.
Deux cents.
Jour bu ñuy tontu, jour bi leen di jox seen liste, jour bu ñuy tontu, jour boobu lañ leen jox seen licenciement.
Dakar Dem Dikk 27.
Waaw, 27.
Ci Yàlla.
Et 8 rétrogradés. Donc ci loolu, il faut que travailleurs yi jóg. Ñoom nag, ñoom ñi nga xamante ni mooy ces DG incompétents laa leen di tuddee.
Waaw kay.
Ñoom ñëpp suñu amoon xam-xam, boo ñëwee si bërëbu liggéeykaay, dàq nit moo ci gën a yomb pour nga redresser kër gi. Tey nga mel ni ku lu mel ni CDC tey, su fekkente ni travailleurs yi fa nekk, les 42 yu mu dàq, amuñu xam-xam, politique moo leen fa indi. Damay laajte Fadilou Keita, moom ku ko indi ci biir CDC?
Recommandation.
Recommandation.
Yaay ji.
Yaay ji moo ko recommandé bu mu dugg. Te bu mu duggee, mi ngi doon def politique. Il a fait des fautes graves et des fautes lourdes. Te pourtant demande d'explication mosu ko si jot. Salaire am mosuñu ko ci dagg.
Te ba mu nekk prison, kenn musu dagg salaire.
Li ma calculé mu ngi nii.
30 468 la kii.
Waaw, parce que chaque instant maa ngi koy ren seel. Gisoo, boo xoolee fii si suuf, maa ngi bind COUD, ANER ak Dakar Nav.
Te yooyu ñëwagul.
Ah, Cimenterie du Sahel, Sococim, ICS, ainsi de suite.
30 000 personnes daal perte nañ seen liggéey.
Te Te xool derrière 30 000 personnes, ñaata famille?
Ci gàttal.
Ñaata?
Ak ñaata lañ fayut seen
Ak ñaata lañ fay seen salaire?
Léegi boo ñëwee ci moom
Ñoo xam ne leen amee ay arrière am leen a fay.
Ay arriéré.
Boo ñëwee si Fadilou.
Lii mooy projet bi.
Mooy projet bi, projet dàqaate.
Ok.
Fadilou, waaw.
Waaw, Fadilou.
30 000 nit.
Ci biti.
Ak 900.
Ci biti.
Ak 68. Xam leen ni ñàkk nañ seen liggéey.
Ci ñii ba ñëwee ba tey.
Ci ñii ba ñëwee ba tey.
Loolee projet bi.
Ak ñi fayeekoogul nag seen salaire.
Seen salaire.
Ak presse bii ñu téye seen i convention.
Waaw.
Xoj leen.
Xoj ñu.
Ba ñu dàq ñenn ñi ñu wàññi leen.
Ba pare Ne dañuy tëj.
Waaye nag ndigal li yi may joxe fii, yéen ñi war a wàññi seen i employé, xool leen ñi bokk Pastef, ngeen dàq leen.
Mooy yoon.
Mooy yoon.
Léegi di wax ni Fadilou.
Waaw, Fadilou.
Il n'a jamais été Il n'a jamais été un emploi exemplaire au niveau de la CDC.
DG mbedd. Waaw.
Ba di dàq ay nit yi nga xamante dina bokk ci politique. Moom ci politique la faroon. Ñun ñëpp xam na ni Pastef la àndaloon.
Dëgg la.
Bu mu nekkee au niveau de la CDC, mu nekk directeur DTP, directeur du développement et du partenariat. Mars 2021, véhicule de fonction baa ngi nii. Moom la yóbbu buntu kër Ousmane Sonko. Gaare ko fa. Ba ndraan jaar si véhicule bi, oto bi fii la mujjee, te oto bi moomu ko. Waa CDC Habitat ñoo ko moom. Pourtant bu mu yàqoo ba gars yi di ko jëli, kenn joxu ko si demande d'explication.
Yaay yaa tax ndeysaan, xoolal oto bi ni ko suñu oto.
Suñu oto bi.
Mooy
Barki démb ba lañ ko jël yóbbu ko garage. Xam nga ñaata leen fay parking bi? Parking bi mu nekkoon 2 millions et quelques.
2 millions.
Waaw.
Ci état en ruine.
Si état
état en ruine.
Ci jub jubal jubanti.
Si jub
Waaw, ci jub jubal jubanti ci réew ba xam ne nii dëgg-dëgg nee nañ takk suñu biir. 2 millions.
Lañ fay ca oto ba.
Dañ fay ci oto boobu noonu pour.
Argent contribuable Sénégalais.
pour mu dem. Léegi nag moom le sale boulot am na sama benn doom baay Mamadou Fall, DG CDC Habitat. Moom la koy sant. Moom tamit bu muy dugg CDC, il a été recommandé. Si papam IG la nekk. Ñoom ñëpp bu ñuy dugg recommandation.
Waaw, moom journaux yi waxoon nañ ko. Papam xaritu yaayam la. Xaritu yaayam.
Te travailleurs yi ñu fa dàq yëpp CDI la ñu yor.
Waaw, man dama xamul ñoom nag pourquoi ko am CDI ñu facilement ñu dàqal nii comme ça.
Soo bokkul Pastef.
Waaw, bokk.
Te attention, li ma lay wax nii, yow tamit loolu remarqué, sama remarque la nag. Bu kenn yóbbu samay wax.
Ñun suñu dëkk, dégg guma kenn ku fa dëkk kuñ dàq.
Comme kan?
Casamance.
Waaw.
Seetlul ma loolu, dégg nga.
Waaw.
Def ci ay investigation. Kon nag fa laa dëkk.
Waaw.
Waaw, def naa fa 10 at.
Waaw, dëgg la.
Jotuguma benn message bu fa jógee ne ma dañ maa dàq.
Oto bi bu mu yàqu mi ngi nii.
Loolu investigation li nan la?
Oto bu mu yàq moom Fadilou, nga xamante ni CDC moo ko moom, te pourtant jotu si demande d'explication, kenn dàq ko.
Waaw.
Te pourtant lii faute lourde la.
Lii mooy jamono yooya.
Faute grave.
Grave.
Mooy jamono laaj.
Jamono Raag ba, raag ba.
Jamonoy bi nga xamante ni Xafu Touré moo nekk directeur am.
Jamonoy raag ba.
Waaw, muy def lu ko saf.
Te pourtant kenn jox ko, dañ ko baal.
Waaw, xafoor da ko baal, xafoor.
Xam nga da kaa baal noonu.
Tey mu nekk le DG, mu woo travailleur yi nag, mu naan leen départ
volontaire.
Waaw, ba expliqué ma, parce que loolu gis naa journaux yi bind ko.
Xam nga licenciement motif économique.
Gis naa journaux yi ne départ à
Aussi livre baa ngi fii nii. Centrale syndicale yi nga xamante ni ñoo ni du ñuy xeex ak yelleef travailleur, ñoom ñëpp ñoo ko signé.
Yow lépp nga yor.
Ak Samba Sy bi nga xamante moo nekkoon ministre travail sous Macky Sall. Donc livre bu bees tàq la.
Bu nekk au nord.
30 décembre 2019 la génn.
Xam nga ne ñii ku leen dénk réew, lu la naqar yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Motif économique.
C'est encadré.
C'est encadré. Nan ma wax si ban critère moom am na ay jigéen yi nga xamante ni dunoo yor liir bu tooy xep, congé maternité di leen woo pour.
Ci CDC.
Waaw, si CDC. Pour ñu licencier leen.
Ñu dàq leen. Dañu nekk congé maternité.
Congé maternité. Am na ku nekk congé fii ba France, ñu woo ko mu ñëw congé, ku nekk congé, rupture de contrat. Ñoom bu dee xamuñu nag, ñu xamal leen. Comme que ñoom jànguñu.
Non, Xamuñu, xamuñu.
Nga ñëw woo ko def ko. Te xaalis bi leen jox, di leen jox xaalis ba pare boole leen ak seen banque. Ñu naan leen
Musée civilisation noire dem ngeen fa?
Noonu demaguñu fa ak grand théâtre, ainsi de suite.
Bu ko fàtte. Parce que am na sama benn xarit bu ñuy wax Awa Ndiaye.
Waaw, xool yi yu bees yi war dugg la.
Musée civilisation noire, sama benn xarit, xam naa mu ñu seetaan, Awa Ndiaye. Dafa amul bourse dem jàngi Canada. Ñii bi ñëwee dañ ne ko ñibbisil. Ma ne ko boo ñibbisee rek nekk doomu loolu noonu. Lànkal ba wut ku la lànkale. Sampal taxaw, ñu ne ko yónnee nañ ko nag lettre. Xaw ma ne ko dañuy dagg sa contrat, xaw ma lan. Nee naa ko jàngal ba sa jàng jeex, 4 ans ngam pour jàng, bourse bi dalaa lew doomu, jàngal ba pare, boo ñëwee topp leen ci yoon fekk ñu jeexal.
Moo gën a wóor.
Boo ñëwee na ngay fekk ñu jeexal say 4 ans, booy ñëw da ngay fekk ñu ëmbal leen seeni bagage ba ñu jekk, taxañ leen ñu tàllal ba ca ak njaay.
Dëgg la.
Nga jëlaat sa liggéey, waaye boo ñibbisee nag
yàq sa bopp.
Garanti wu ma la de.
Ñu boole leen ak seen i banque.
Mais man Babacar Mais Babacar, fii loolu laa bëgg nga leeral, boo dama bëgg nga leeral, da nga taxaw si point bu am solo. Mooy Départ bi ak banque yi.
Départ.
Départ négocié ak tamit engagement bu travailleur di jël ci niveau banque.
Mais ñoom du
Explique-moi, explique-moi.
Départ négocié boo koy def, dafa am ay procédures aussi yoo war a topp. Motif économique boo koy ay critères yooyu dàq ay nit. Te CDC fay na 12 mois de salaire.
Kon kay amul problème.
Ba amul problème économique.
Xaalis.
Fay na 13e mois.
Ah.
Amul problème xaalis.
Déedéet.
Kilifa gi tukki na une semaine, si biir une semaine ñetti yoon dem France.
Eh way samba.
Def nañ conclave xaw ma sali xaw ma lan.
Moom DG Mbène.
Moom DG men.
Mbete Dakar Paris Dakar, moto yooyu di daw.
DG Mbène jot na fa dem ñetti yoon France.
Ñetti yoon France benn semaine, kooku kër googu. Mais yéen CDC bu amee bu nekkee motif économique, mais yeneen entreprise lu ñuy Yow nga xamante ni yaa yor suñu
Ay waay ndaw Samba.
Dakar
gafaka, état bu soxlaa yow lay
Dakar Paris.
Waaw, Rallye Dakar Paris.
yëkkati toog.
DG Mbedd mii.
Waaw, mais motif économique amu fa. Xam nga lu ñu leen dàqee? Que ñooñu ay militants politique cote donc, te am na ñi nga xamante ni wallaay Yàlla xam ne defuñu politique.
Defuñu politique.
Daay.
Dëgg la.
Tey taafantalo Cheikh Issa Sall ak yooyu.
Waaw, mu buux leen.
Buux leen.
Mais man mais affaire xaalis bi nga wax, parce que man gis naa journaux yi bind, damaa sax Les Échos moo ko bindoon, Cheikh Omar. Mu ni dafa proposé, moom DG Mbedd. Dafa proposé. Du sa proposé, dafa ne ñaari façon moo am pour employé yi. Mooy.
Non, balaa muy dàq, pour muy dàq nga ngir Yàlla, balaa ngay poser question boobu. Bu bëggee dàq, am naa kenn ku mu koy jox pour mu dàq ko.
Ah.
Waaw, buuna. Damay cité tur, mooy DG am jamono jii nii.
Waaw, buuna.
Dafa am oto bu mu am si car plan CDC.
Bu na baa damay ok kante.
Si plan car CDC.
Buuna moom dafa kii dugal.
Oto bi fay bi jeexagul. Kon fay bi bu jeexagul waroo ko yóbbu feneen. Mi ngi fële si benn parking ñu koy loué, Mercedes Benz GZ nangam nangam, yor naa matricule ak léppam ak fu mu nekk si parking.
Ci jub jubal jubbanti.
Si jub jubal jubbanti, yow ñu jox la placard bi nga xam ne oto bi dafa nekk gage, waroo ko, warul génn muy dem na dàq kooku nag tamit.
Sànq da ngaa wax lu am solo. Rendez-vous 4 ans. Ñii moom bu ñuy wàcc nañ.
Su ma ñëwee si waa FONGIP, seen directrice.
CREI waaw.
Fatou.
Waaw, Famba.
FONGIP.
FONGIP.
Waaw, Famba Mbodj.
Day Fatou Mbodj.
Ndeye Fatou Mbodj.
Maa ko xam.
Canada la nekkoon.
Maîtriser na ko.
Ñun ñoo ko xam.
Waaw.
Te bëgguñu wax lu bëri nag.
Ah, ñëpp xam nañ ko.
Nañu yem si cadre professionnel. Bu ñu poussé nag ñu wax leneen.
Waaw, moom nit ñi xam nañ ko moom.
Moom loolu jërta tudd, garaaw.
Waaw, bàyyi mu sedd, juñu doy na borom xel.
Loolu jërta tudd.
Moom li mu dàq yëpp, nee na absence. Ñi 27 jours, ñi Mais di ko wax ni moom tamit port la nekkoon di liggéey de.
Gis naa paa mooy paa boobu ma si gis. Am fu mu nekkoon?
Port la nekkoon di liggéey.
Femme bi Mbodj, fu mu nekkoon di liggéey?
Port la nekkoon di liggéey.
Port.
Waaw, te pourtant daawoon na absenté, di daw, di dang-dangi, te kenn musu ko daal.
Xoolal.
Te absence yi nag aussi du si magistère am. Te absence yi dañ ko vérifier, ay ordre de mission bokk na ci.
Xoolal, lii du TikTok. Lii du vidéo bi da ko mettre la en favori.
Waaw.
Xoolal.